Voilà, kon sunu mbokku téléspectateurs yi, diggoon naa leen ko démb ni leen am na garab goo xam ne si tey nit ñi dañuy jóge fenn fu ñu nekk ci àdduna bi ñëw di fi ñaan seen soxla. El Hadj Seyba Keita nag indi na ma fi, garab gaa ngi nii. Kon dañ di def lu dul nekk ma ànd ak sunu ki nga xam ne si moo ñu fiy wan ak El Hadj Seyba Keita, ñu ànd dugg ci biir garab gi. El Hadj Seyba Keita, ndax mën nga ñoo leeral garab gi dëgg?
Waaw, garab comme ni ma la ko junjoon fële rek, garab bi mooy li nga xamante ne boo ñëwee fii, loo ñaan si soxla, si kàttanu Yàlla moom doo jox dara, amul loo jox.
Amul.
Boo ñaanee si, déedéet, amul jox xaalis. Te boo ñaanee si soxla, parce que kéemtaanu Yàlla la. Boo diggee, boo gisee li nga diggee, bu fekkee gis nga ko, foo mënta nekk si àdduna, yow tamit li nga diggee da nga koy ñëw joxe.
Maanaam du la laaj xaalis.
Du la laaj.
Waaye li nga waxanteeg moom, moom da nga koy indi.
Voilà, da nga koy indi. Soo ko indiwul, xobam foo mënta nekk, xobam day ñëw fekk la ba si biir kër.
Xobu garab gi.
Waaw, pour fàttaliku la fi li nga defoon.
Li muy diggee ak yow lan lay doon lu ci ëpp?
Yow li nga diggee rek.
Xam nga, yow yaa xool lu la neex.
Soxla bi ngay diggee. Nga ne ko bu fekkee soxla bi am na, naa la may nag, wala naa la may béy, wala naa la may xar, wala naa la may ginaar, wala naa la may, yaa xam loo diggee.
Maanaam dige bi, chaque jour, chaque année nga koy indi, wala benn yoon nga koy def rek jeex na? Boo xasee am alal tey, boo ko ñaanoon alal mu may la alal, dige bi da nga koy def chaque année nga indil ko nag?
Déedéet, benn yoon nga indi.
Ah, benn yoon rek nga indi.
Boo xasee bu diggee.
Waaw.
Benn yoon ngay joxe pare si. Da nga ne yow, xam nga yow yaa ngi xool.
Waaw.
Somme bi nga ñaan.
Waaw.
Somme bi nga ñaan moom nga, bu la wóor ne yow am nga ko. Yow tamit bu fekkee yow da ngaa diggee benn béy. Béy boobu da nga koy ñëw joxe. Bu fekkee mënoo ñëw, boo ko yóbbante day ñëw. Parce que boobaa bu loolu dal si ko, kooku moom mooy responsabilité.
Léegi ndax am na ñu fi nekk ñoo xam ne tey boo fi indi woon nag ak yooyu, ci ñoom seen loxo nga koy teg, ñoom ñu def ko ni ñu ko war a def?
Bu baax. Loolu fii moom, xam nga loolu fii kenn mënu, fii bokkul ak yeneen dëkk. Fii bokkul ak yeneen dëkk, fii ay déng amu fi. La preuve que fii fu ñu nekk, fu ñu jógoon sax, sama dëkk, portable mun nga ko teg si biti, fanaan si biir. Dañ koy fàttali ndax taw. Mais bu loolu portable da nga koy fanaan si biti.
Kon ñu ànd dugg visiter garab gi rek, ñaan suñu soxla.
Waaw, ñu dugg, waaye daal du fi dugg de.
Ah, daal du dugg ci biir. Kon bisimilah, ñu summi daal la. Bisimilah. Keita, ginnaaw bin visité garab gi ba pare, ñaan suñ soxla, wan nga ma carrément li nga xam ne si moom moo nekk fii, leeral nga ma ko lu baree bari. Gis naa ko fi, gis naa fi ay deret, gis naa fi ay deru nag, gis naa fi ay donxi ginaar, gis naa fi deru bëy, gis naa fi deru xar, gis naa fi façon bu ne. Mu mel ne nit ñi yooyu yëpp daan fi ñëw di ko rey fii, di ko jox li nga xam ne si mooy garab gi. Waaye tey bëggoon naa dëgg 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 nga gën maa leeral fii, ndax mën naa may nit milliard, nit koo xam ne si amul toon dara ñëw ci garab gi tey ñaan fi soxlaam, garab gi def ko million, milliardaire?
Loolu kay am na, loolu kay lu am la. Loolu kay ki ñaan mu jox la dara. Lu boo ñaanee milliard jox mu jox la milliard. C'est-à-dire xam nga mi mel ni comme ni ma la expliqué rek, suuf si moo dem, moo bindee noonu. Dafa am ay kéemtaan Yàlla yoo xamante ni Yàlla moo ko def fii si côté yi yëpp, lu mel noonu. Parce que bii loo ñaan, kenn du la wax ne jox na, kenn du la joxul. Yow boo ñëwee, booy diggee ne ko su ma amee somme nangam, soo ko amee, nga ne ko mu amee somme nangam, dinaa la may nag, wala dinaa la may benn nag, wala dinaa la may ñaar nag, wala dinaa la may ñetti nag. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw fii pour ñeenti nag, mais ñoo ko diggee. Waaye ki ñëw indi ñeenti nag, daa gis lu ko ëpp, lu ëpp lu mu laaj, lu mu laaj. Voilà, donc loolu rek la. Mais nekkul loo xam ne boo diggee benn yoon nga digg nga am loolu. Ah, nga ñëw joxe, pare nga si. Loo xasee ba joxe kay, pare nga si. Soo bëggaatee beneen sax, bu la neexee nga diggee waat. Loolu noonu lay demee. Bu la neexee nga ñëw nga ñaan waat leneen, nga diggee waat leneen. Soo amaatee leneen, li nga diggee waat moom nga joxaat ko noonu. Loolu noonu rek lay demee.
Xam nga nit ñi buñ déggee yu mel nii dañuy foog ne ci xaalis rek lay dox. Ndax ci xaalis kese lay dox, wala ki nga xam ne si dafa tawat, feebar, ak ki nga xam ne si dafa nekk bitim réew ba mënta ami kayit, Ki nga xam ne yooyu yëpp mën nañ ko fee ñëwal ndax ñaanal ko soxla bi. Ki nga xam ne daal soxla rek la am.
Mooy soxla yëpp, nekkul xaalis kese, mooy soxla yëpp. Su fekkente ne nga am nit ku jaaxale boo xam ne mi ngi nekk diggante dund ak dee, nga ñëw ñaanal ko, man de bu diw jógee naa la may nangam. Diggee la rek yow, bu su Yàlla dogal moom kooku wér, li nga diggee nga ñëw joxe. Mi wàlle xaalis, mi wàlle jafe-jafe jabar, mi wàlle ab jafe-jafe ëmb, mi wàlli feebar, wàlli wutu liggéey place, ak ñi nga xam ne dañu bëgg tukki. Lépp lépp soxla boo gis àdduna ji, loolu la. Ndax soo bëggee li am na yoo xam ne da nga koy fàtte, am na yoo xam ne sax da nga koy fàtte. Donc loolu moo tax lépp li jëm si soxla doomu aadama, boo ko ñaanee su antoo, parce que boo ko ñaanee nga ne ko su antoo dinaa def nangam, su antoo nga def, boo defee nangam boobu jeex na.
Fii ndax tey am na ñoo xam ne si dañuy jógee Sénégal di fi ñëw carrément ngir ñaan seen soxla ci garab gi, garab gi tax leen a jóg. Ndax fii ni mu naq, li tax ma laaj ko mooy naqari gi mu naqari ñëw ak ruqe gu mu ruqe.
Waaw, fii kenn du fi ñëw. Ndax yow dèjà yow li nga daj ñëw boo ñëw fi dëkk bële, ak li nga daj bu ñëw ba sama dëkk, ak jóg sama dëkk ñëw fii, gis nga ko. Kooku fii fenn kenn du fi ñëw.
Kon daal amul kenn ku jóge Sénégal fii
ku ko xam ku fi ñëw. Déedéet, déedéet, kii kenn du fi ñëw. Fii ñu ko xam ñi day nekk côté Paraas yi.
Nañu nekk biir Mali sax te xamuñu fii.
Xamuñu fii. Waxuma la biir Mali sax, mais ñi nga xam ne dañuy ñëw fii di gànnale, xamuñu fii. Boo tasee kenn koo xam ne boo ko laaj sax xam ko, xam ko.
Tey li ma bëgg a xam mooy boo fi ñëwoon ñaan sa soxla, tey nga bëgg a am xaalis, Yàlla def la nga am xaalis, nga ne woon dinaa fi ñëw indi la ay nag, léegi soo ko indiwul, yan conséquence moo la ciy fekk?
Conséquence boobu la waxoon moo si nekk. Conséquence boobu moom, kooku moom foo mu mënta nekk.
Alal ji day demaat wala da lay
Non, non, alal bi moom fu mu toll nii loolu moom bu la joxee alal te li nga diggee joxoo ko, kooku moom mun na laa rey. Lu rey daal moom laa ba ma xale ba léegi moom laa dégg fi, mais dégguma ko am na ku mu rey. Parce que ñi diggee yëpp dañuy ñëw joxe.
Dañuy ñëw joxe.
Waaw.
Boo diggee benn nag da nga ñëw joxe nag.
Voilà, boo diggee ginaar da ngay ñëw joxe ginaar. Boo diggee béy da ngay ñëw joxe béy. Soo diggee loolu diggee rek da ngay ñëw nga joxe.
Nga joxe loola. Beneen bi mooy ndax garab gi lan mooy cosaanam dëgg dëgg dëgg? Maanaam waa dëkk bi dañoo xëy xëy gis fi garab gi wala maanaam lan mooy cosaanu garab gi?
Wax dëgg Yàlla, cosaan bi man soo ma laajoon loolu, parce que ñun bi ñu juddee fii fekk ko fi. Te ñëw fi sax dafa ñu bett. Sinon am naa fi ay maam yoo xam ne su ma leen laajoon, ñoom mën nañu gën a laaj cosaan bi. Waaw. Mais li nga xam ne moom laa gis, moom laay dox tout le temps, mooy li ma expliqué nii. Bëgguma wax loo xam ne aussi cosaan bi demee na neneen.
Yàgg na daal.
Voilà, dafa yàgg, lii dafa yàgg, dafa yàgg. Boo xoolee gis nga fi mu toll ni ko Yàlla bind. Boo xoolee dafa entouré, dafa mel ni nga kaa entouré ay garab rek moo fi nekk. Te si biir dëkk bi la nekk. Te si biir dëkk bi. Boo xoolee gis nga fi ñu toggee. Gis nga am na xorom yi ñuy def si kaw kii.
Kon nag yi ñu indi dañ koy togg.
Yëpp dañ koy togg léegi, ñu bu ñu ko xasee ba jébal si kii bi, garab bi. Après si lañ koy togg.
Waaw, day ñëw jox ko ko, ray ko foofu.
Waaw, ray ko Soo doo ko togg.
fa. Après doo ko togg. Sarxe, dañuy sarxe affaire.
Dañuy sarxe di fii lañ koy lekk sax. Du génn.
Ah, fii lañ koy lekkee.
Waaw, du génn.
Mu mel ne loolu am solo la.
Waaw.
Keita, léegi ñi lay seetaan nga xam ne tey bëgg nañoo ñëw ci barab bi te xamuñu fu mu nekk ci Mali, ci yan yoon lan mën a jaar pour ñëw fii? Parce que lii am na njariñ trop.
Képp koo xam ne bëgg nga maa gis, sama numéro baa ngi si yéen. Ku ma gis boobaa, su gisee bu boobaa man nu may def ak moom, man maa ko xam. Su mënee ñëw, baax na. Waaye ñëw fi yombul de, yombul si ñëpp de.
Metti na de moom.
Man gëm naa ne yombul ñëpp de. Am na ñu ñëw sax si yoon bi di wàññi.
Di tourné waat.
Waaw, di tourné waat.
Ndax méttiwaay bi.
Ah, métti na. Métti na moom, yaakaar naa seen jaar-jaar peut-être jombul sax am na nga loo leen jël aussi.
Jërëjëf.